Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey santaat bu baax Cheikh Mahamadou Fallilou Mbacké. Waaw, di ñaanal Serigne Mamor Mbacké ibnu Cheikh Mahamadou Fallilou mi nga xam ne tey moom la suñu borom dogal, moom borom saam mu ñëw fi ngir suñu jëmm yi, waaye ngir dëkk bi yëpp. May sant nag mbokki dëkkandoo yi, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, mag, ndaw, góor, jigéen, maa ngi sant ñëpp. Ndax li ko waral mooy lii dafa yombul. Kon ku ko Yàlla dogal nga am ko, da ngaa war a sant bu baax, ndax lu toll ni leeru sëñ Fallou su jógee bàyyi ay yitteem yëpp, déplacé wu ngir suñu jëm yu xeebu yi, mu ngi xool mbokki dëkkandoo yi, taalibe yi, kenn desul, mag, ndaw, ñëpp, sécurité bi, waa gendarmerie, lépp gis ngeen ñu jàppale ma ci bu baax a baax. Mën naa ne 3 fan jàpp ñeent a ngi nii nelawuñu, ñu ngi ci liggéey bi di dem ak a ñëw. Kon loolu ak sant la bu baax, ndax damay wax ne bu doon man ak man rek dara du fi taxaw, waaye loo fi gis mu jekk rek mbokki taalibe yi la. Fu ne nit ñi jóge nañ fa, biir réew mi, bitim réew, ñëpp, kenn ku ci nekk sa yéene ñëw na ci man. Toog naa démb moom yàgg ma ne lan laa defal nit ñi, waaye lépp bu ma dellu siwaat rek damay joxaat lekk Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, te xam ne lépp rek képp ku koy liggéeyal, bul découragé, bul bàyyi, saa su ci ne rek bu waree ñëw dana ñëw.
Parce que yow da nga doon exemple.
Waaw.
Da nga doon nit boo xam ne que da nga nekk ci gox. Lu war état, nga di ko sas sa bopp.
Dëgg la.
Lu war maire, nga di ko sas sa bopp.
Dëgg la.
Lu war nit ñu bari, nga di ko sasoo yow sa bopp.
Dëgg la.
Ba pare nag liggéey liggéey bu lew. Maanaam nga xam ne que nit du la waxal lu ñaaw.
Dëgg la.
Ku lay sosal.
Dëgg la.
Ngay tege ci yoon, liggéey alal bu lew, di joxe addiya bu lew, doon Pastef.
Wallaay ndeysaan.
Doon roykaay. Sëñ Mamor seedeel la kaddu yoo xam ne que rëy na ci kanam mbooloo mi.
Wallaay.
Loolu lan nga yëg ginnaaw loolu?
Waaw, xanaa di santaat rek. Ab soññee laa ko def ci sama bopp. Ndax lu toll ni sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Fallou borom saam, bu toogee seede ci man lu baax, loo xam ne kenn ku ne bëgg na ko te mënu koo am, damay wax ne ab soññee la ci man. Ndax li tax muy soññee ci man mooy waratuñu maa gis ci yéen li, waratuñu maa dégg ci yéen li. Fas yéene nag bis ni tey gën a feddaliwaat sama laxasaay, gën a jaayantewaat, fas yéene nekk ab taalibe, taalibe bi sëñ Tuubaa bu koy liggéeyal ba keroog may faatu. Waaye it fas yéene bés ni tey lépp lu ma am fas naa ko yéene bokk ko ak samay bokk, waaye fas naa ko yéene bokk ak samay dëkkandoo. Fas naa yéene it nag jël sama li sama bakkan bii tayle ko def ko ci jaamu Yàlla, waaye di ci di jimbali jaamu Yàlla yi. Fas yéene wu ma def mukk loo xam ne bu ma ko séenee muy ñëw ma rus, wala ma def loo xam ne bu ma ko séenee, ma séenee si jëmmi sëñ Tuubaa ji tey muy jëm si ci man ma rus. Fas naa yéene jël sama bakkan bii jaayante ko jox ko sëñ Tuubaa, def ko it nag addiyee Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, comme na ma ko waxe woon ba ma demee Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara. Damaa dem tawaaf di ziare barabu yonente bi, waaye it ziare Kaaba ga. Damaa pare jëlaat lépp def ko addiyee Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye noonu laa jëlee liggéey bii may liggéeyat, defaat ko addiyee Serigne Touba Cheikhul Khadim. Lépp lu ma ci jëlee fas naa ko yéene def ko addiyee Serigne Touba, du ma ci bàyyi leen. Cheikh Son Yibu gay, maa ngi ziar baax.
Waaw, jaajëf, jaajëf.
Ziar baax, di am mbégte, waaw, di am mbégte bu baax.
Waaw, Tektal TV, yéen a ngi seetaan Tektal TV, bisu sëñ Khadim Ngom, borom jaaro bu mag bi, borom jaaro bi ngeen di seetaan bu baax a baax. Mu doon bis boo xam ne que bis bu màgg la, bis boo xam ne que ñëpp teew nan, mbokk, dëkkandoo, soppe yëpp a ngi nii. Sëñ Xaadim doon jàmbaar boo xam ne que royukaay la. Sëñ Xaadim, li ma bëggoon a wax mooy Bari Ndol Ndol dañ gis nga koy sagoo, di ko ndamoo, boo sañoon mu mel ne Paris. Ambition yi nga amaat lan, comme def nga fi lu ne, lan ngay waajaat nag loo xam ne que moom nga bëgg a xaru pour defaat ko ci da Bari Ndol?
Waaw sëñ Cheikh, lépp loo xam ne ñu ngi koy gis ci taax yi ca biti, danaa ko indi fii bu soobee Yàlla, ndax man fii mooy sama Paris.
Mën nga leen indil géej géej?
Déggoo li ma lax de, déggoo li ma lax de, lu raw géej sax mën na fi am.
Mën nga leen indil aéroport.
Sëñ Tuubaa am na lépp, Sëriñ Tuubaa am na lépp, ñàkkul dara. Ba mu wootee wooteem bu rëy ba, yaa ahlal barri, yaa ahlal barri, ojuli bari bari saqaayi deru daal tuubaali abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin, maa ngi ci bi xubbin, bëgg naa ko aw xadiyaat, maa ngi koy jox addiya. Fas naa yéene incha Allahu taala léegi Sëriñ Tuubaa ngi am lépp lu ma bëgg danaa ko amal ci dëkk bi incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla ak mbaxam. Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Bari Ndol Ndol, léegi dañ gis ne yow patriote nga, président Ousmane Sonko doon koo xam ne que dafa soññe pour nit ñi mbay. Nit ñi mbay bay. Léegi te yow nga yoon koo xam ne que da ngaa yaatu ginnaaw, macha Allah, bëgg a jàppale ñu bari. Lan ngay soññee waa Bari Ndol Ndol pour ñuy dem di au lieu que ñuy bay nawet kese, di bay noor ak nawet, ba projet ba foj toll?
Loolu yëpp dina am. Am nañu forêt classée, am nañu ay jeunes, am nañu ñoo xam ne it xëy na Yàlla dimbali nañu, ñu ngi jàppante ak suñu jëmm yi. Parce que nañu yéene forêt classée bi yëpp dañ ko exploité ba xale yi am ci lu ñu jàpp.
Ci ay wàllu solaire ak ay wàllu clôture, wàllu ay gouttelettes yoo xam ne dinañ ci mën di arrosé, di ci mbay mbayum noor ak mbayum nawet bu soobee Yàlla. Loolu yëpp ñu ngi ci incha Allah ci projet yi ak i forage yoo xam ne bu soobee Yàlla lépp dinañ ci taxaw ba mu jàppandal ci dëkk bi incha Allah bu soobee Yàlla.
Gis nañ ne sëñ Xaadim, kii di seetaan bitim réew soxla sa numéro, nu muy wax pour mën laa jot? Dafa mel ne yow yomboo jot de, loolooy problème.
Waaw, loolu nag moom xam naa ne ci numéro service yi rek.
Ban moo gën a yomb a jot?
77 764 13 99 wala 76 640 34 37 wala internet bi fu mu ci dugg bu defee.
TikTok bi lu muy def? Dafa mel ne dafa bari.
Serigne Khadim Ngom, kennal Sëñ Touba rek.
Kennal Sëñ Touba.
Wa kennal Sëñ Touba Moom rek man la.
rek yow la. Waaw. Sëñ Khadim Ngom, kon ngeen di seetaan ci Tektal TV, mu doon koo xam nag borom jaaro bu mag bi. Am na ñoo xam dañ naan ma fan yii laay wax ak Cheikh Bara Ndiaye di ko expliquer yow. Mais mun ah borom jaaro bu mag bi.
Dëgg la.
Le jaaro bu mag bi moom du la di sax.
Déedéet.
Kon solution yaa ngi ci Solution TV.
Waaw, Solution TV, waaw.
Soy boo ngi nii.
Waaw, sëñ Soy bu.
Mesere ngi nii.
Waaw.
Ñëpp a ngi nii. Nga xewle média bi ñëpp ñëw.
Waaw, ndeysaan.
Wan ne da ngaa seq ak nit ñi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wan kii bi.
Waaw.
Ana Soy bu nag sëñ Xaadim sa wóllëre la.
Waaw, Baye
Nga ñëw teew ci bisam ak Solution TV ak Tektal TV, nga doon koo xam ne que yow ku jub rek da ngay mën a nekk ak moom, ku loxoom set da ngay mën a nekk ak moom, ku taq da nga koy moytu. Ñu gis la fii, kon jàpp na ne fii lu set a ngi fi.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay ci réew mi, sa taxawaay rafet na. Di sant sëriñ Xaadim, waaye di sant Soy bu Jóob mi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Sëriñ Xaadim nag, niñ koy waxee rek, Yàllaa ko booleeg Sénégalais yi. Ndax ku ko téye si jàmm nga ko téye, ndax Sénégal dañoo bëgg jàmm.
Dañoo bëgg jàmm.
Te sëriñ Xaadim lépp loo xam ne mi ngi koy incarné ak mu ngi koy dox, si jàmm lay dox, waaye jàmm lay woote. Kon looloo tax jàmm jooju nga xam ne mi ngi koy dox ak di ko woote, si jàmm jooju la ñu woo, ñu wuy si jàmm. Te yaakaar naa ne fii jàmm moom moo gën fépp fu nit mën a am rek, jàmm moo gën ci loolu. Voilà, jàmm moom fa muy jógee nag du fa jeex, waaye fa mu jëm du fa doy. Kooku nag bu fekkee mi ngi woote jàmm, ñun war nañoo mën a ñëw fekk si ko si jàmm ji muy woote, rawatina kilifaam gu mag gi seet si ko fii si Bari Ndol Ndol. Waaye jëf ju rëy ji nga xamante ni jëf na ko, muy jëf joo xamante ni daal néewaa na ku kuy toll fii di ko jëf de.
Di ko jëf.
Waaw, jëf ju rëy la. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñun bañ mën a def loolu lii mu def, ndax am nañ yéene ji. Son yi boo ngi noonu.
Ah, sëñ Soy bu yow nga doon koo xam ne que kenn xamul la ci caaxaan, ngay liggéey ak Sa Ndiogou tamit kenn xamu ko ci caaxaan, ak Baye Assane Mesere. Ñu doon ñoo xam ne que Solution ak Tektal TV daanaka ay benn lan, du ñaar. Sañ ngeen ñëw Tektal def lu leen neex, wala ma ñëw Solution def lu ma neex, ndax ñoo bokk bëgg lu baax. Yow nga doon ko xam kenn du la gis ngay toog ak caaxaankat. Ñu ngay boo déplacé wu ñëw fii ba ci sëñ Xaadim Ngom, am na foo ko teg. Te jàpp nga ne loxoom set na, jëmmam set na, ba nga gis lu rafet li mu jox sëñ Mamor Mbacke Sam ibnu sëñ Fallou. Mu doon acte boo xam ne que am na ñoo xam ne bu ñu koy def ci ñu yëngatu ci leneen lu dëppoo ak caaxaan la, mais moom mi ngi def ci yoonu Yàlla. Lan nga ci yëkkati ak témoignage?
Jërëjëf Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla jàmm. Bala ma wax ci sëñ Xaadim, ma jaajëfal la. Yow itamit nga nekk ndaw loo xam ni bañ la xamee ba léegi dañ la xam ci gëm sa bopp, itamit di liggéey foo toll. Bañ la xamee ba léegi liggéey ak jaamu Yàlla lañ la xamee, yore sa chaîne di ci góorgóorlu. Ñu ñaan Yàlla mu defal la ko mu nekk télévision bu mag a mag a mag. Li ci des nag mooy Serigne Khadim, Yàlla moo ñu boole à travers réseaux sociaux. Ma gis ko muy doxal comme népp ma, maanaam am na nit yoo xam ne dañuy sax rëy fekk nit muy góorgóorlu nga ni ko maanaam maa ngi lay seetaan. Bi ñu xamante ba léegi, Yàlla dogal lépp lu mu xewle loo xam ne dafa jëm ci lu ñu war a wax ci réew mi, dama naan ko ñëwal, Solution sa kër la. Ndax Solution dafa bokk ci média yi nga xam ni képp koo xam ne li ngay wax dëgg la rek, duñ la jaay benn élément. Boo ñëwee dañ lay ubbil suñu ay antenne nga wax. Bi mu ñëwee ak léegi nag, saa su waree wax it musul di wax ni nafsi, waaye bu ñëwee day wax problème mu Baare Ndol Ndol ak commune Ngoyokhem. Bi ma ko xamee ba léegi nag, bi ñuy ñëw itamit, su fekkoon ni loolu dafa nekkoon ngistal ci moom, dama koy gis. Waaye bi ñu déparé jóge fi nga xam ne mooy Bambey ba fi ñu dugg, da ngay sentir ni dëkk bu ñu dugg rek ñëpp dañuy génn. Su fekkoon ni waa seq naa ñoom jàmm, su fekkoon ni dafay nekk aj ay mbaggam, toog jàpp njàmbaram, li ko Yàlla dénk ci wàllu wërsëgam mu di ko jëfandikoo, kon amaana du demee nii. Waaye bi ñu duggee ci dëkk bi ba léegi, dañoo gis ni fu mu jaar rek dañ koy génn, dañ koy màggal, di ko sargal. Ñaareel bi mooy li ma gis fii, ñaari borom barke bu ko am day dem fa lamp yee tàkkee mu def ko fa. Maanaam Sénégal yu bëree bëri, bu ñu amee wërsëg as tuut wala bu ñu amee dara, dañuy dellu ca seen réewi taax ya ñu jàpp ne fa la baaxee. Ndax man bi ma xamee ne kër gi fii la nekk yàggul, matul weer. Dama jàppoon ne kër gaa nga ca fa ñu nekk muy ndaataan talla. Ndeke sëñ bi, bi ko Yàlla joxee wërsëg bi mu ko jox, dafa ñëw ci dëkk bi wan leen ni leen complexe bi doy na, caaxaan mi doy na, waaye itamit tiitaru bi doy na. Li la Yàlla jox da nga koy delloo si ci sam réew, nga indi ko fi nga xam ne fi la safee. Loolu la ñu sentir fii. En tout cas ñu koy ñaanal, nit ku baax la, nit ku jub la, gëm boppam itamit, parce que néewul ci média laay jaar pour nekk. Dafa ñëw teg plateforme muy TikTok, Itamit nekk sëriñ bi nga xam ni mooy sëriñ daanaka bi ñemee dugal vidéo bàyyi commentaire. Ñu baree baree bari li ñu nekkee moo tax bu ñu dugalee vidéo dañuy tëj seen commentaire. Moom nag Yàlla dogal na ne ñemee na li muy nekk, xam na fi mu jëm, te ku ñëw fii xam ne ku juba ki mbokkam lam, te loolu am solo. Bu ma ñëwuloon fii daal dinaa am benn jaaxle ci moom, mais ñëw gi ma ñëw fii daal tax na ma gën a xam moom mooy kan, dinaa ko gën a jàpp. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Li nga jox sa sëriñ, Yàlla na Yàlla fulal la ko. Ñun ñi ñëpp ku ci nekk boo ko amee da nga koy def. Waaw, ab soññe la ci ñun. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, ñaanal sa waa kër. Assane Mesere nag moom xam nga lu ko neex lay wax. Après loo gis ci vidéo yi rek jàppal ni Assane moom daa am mbalaanu kiiraay. Waaye man daal man moom en tout cas nag moom jërëjëf rek laay wax.
Mais am na côté boo xam ne amul aajowul mbalaanu kiir laay, dafa mel ni sëñ bi guerrier la fa ba dëkk bi yëpp yëg ne guerrier leen mooy dajale soxna yi. Soxna bu amagul fit woowu, Assane Mesere amagul fit woowu, nit ñi di ko gis ci TikTok.
Waaw, parce que ñun suñu classe yi dañuy jàpp ni jàmmi kër gi mooy soxna su ne nga wut foo ko def. Mais moom sëñ bi mooy toog tàllali tànkam, soxna su ne jàpp benn tànk, kenn jàpp benn loxo, mu naan leen nag beneen loxo bi am na ko ko war a jàpp. Xam nga ni lii nag mooy aw fi dëgg. Gars yi liñ nar buñ koy nar duñ ko wax, mais yow ku ne jàpp benn tànk nga ne nag loxo bii des am na ko ko war a téye, loolu moom aw fi dëgg la. Mais itamit mag ñi nii lañ daan doxee. Mag ñi dañ daan teg dëgg ci seen kër ba pare samp kër gi nag. Gis nga li xew léegi, ñu baal ma ci kàddu gi, fen moo koy indi. Maanaam kenn du fen say soxna, yaa leen yilif, yaa leen takk. Ar rijaalu xawaamuuna ala nisaa. Bu loolu amee nag ba pare ba nga indi leen ci kër gi, nga wëlbati ko nag mel ni soxna yi ñoo sol tubéy nga wodd, loolu moom amut. Moom nag boo ko xoolee da ngay xam ni doxin wi mag ñi yoroon loolu yi la dox. Te maa ngi koy seetaan nag di ko xool, xam naa ni lépp nag barke waajuram ci, ndax seetaan naa ko, gis naa ay waajuram, gis naa ni mu def. Yàlla na Yàlla barkeel.
Ci côté waajur moom dama fay ñëw sax, mais balaa ma fay ñëw, samay bu dafa am témoignage bu ma lay defal foofu ci côté waajur sëñ Xaadim. Ay année moom xam na am na fu ma ko fekk, am na fu mu ñu fekk, mooy ci waajuram bi ma koy présenté, bu ma juumul 2017 la boobu ca Màggal Touba, mu yóbbu ba ci moom ci waajuram yëpp wan Pastef gu muy def ban ñaanal ko. Kon booy wax ci waajuram, man dama ci mën a def témoignage boo xam ne que seede boobu man maa ngi te chaque màggal noonu lay demee, te noonu la amee Pastef doon jàmbaar. Léegi ma bëggoon laaj sëñ Xaadim, boo doon footballkat bi numéro 1, 2 ak 3, ban numéro boo doonul góol, ban moo la ci gënal?
Man
Comme ñu jox la nga sol 2 bi di défendre.
Déedéet.
Wala nga doon 1 di góolu. Wala 3 doon karambo.
Bàyyil ma nekk numéro 9 di dugal rek.
Numéro 9.
Dugal rek.
Xam na fa mu jëm comme ñett soxna yi ku la ko faral.
Mel ni saxaar gu
Aaw bi, ñaareel bi, ñetteel.
Borom ñetti néeg yi laa faral.
Ñetti néeg sooy yow nga ne kii Baasa nga ne moo la ëpp lu fit.
Ëpp ma fit de. Maa ngi si yoon wi.
Génneel say soxna.
Maa ngi ak ñaar.
Yaa ngi ñaar.
Waaw. ñaar ma dese.
Déet, génne ko. Non, génne.
Akub takkoo.
Benn ko waxaale.
Non, ñaari dajaloo.
Ñaar ma dese akub takkoo.
Déedéet, mais ki daf ko dajale fàng de yow gis nga say soxna.
Waaw. Incha Allah maa ngi ci ñaar ma dese akub takkoo.
Wane ko. Mais yow ban say yow seede nga kon bu baax a baax. Léegi li ma bëgg a wax mooy àdduna bi yëpp bég nañ ci yow, ci ni ngay doxee, parce que nit xar kanam day wax. Koo xam foo ko gis bëñ yi ngay gis muy ree di wan ne jàmm nekk ci moom kaf. Et puis tamit nga bëgg xasida, xasida doon loo xam kenn du ko bëgg di dellu ginnaaw. Nga am Pastef ni ma la xamee woon, succès bi lu mu mën di yokk ak kii bi, gis naa ne jëmale woo ko ci puuk réew mi, yaa ngi ko jëmale ci ak taalibe. Kon comme ñoom soy bi doona wax, Baye Assane wax, ñi fi nekk ñëpp wax, te bi ma nee laa bëgg na maa def témoignage ci yow, ci nit ñi wax ko ci dëkk bi, da nga ne ma fu la neex demal laaj wax loolu, ku garanti jëfam moo ko sañ. Mooy wan ne wan nga nit ñi lu rafet. Kon dana ñaan Yàlla mu lafal la cat.
Te loolu moom maa leen ci jox ndigal. Dëkk bi, bu leen am fu leen di yem, bu leen kenn jox liste ne leen dem leen laaj diw, bu leen kenn joxoñ kenn. Ku ngeen dajal laaj leen ko ci man, lu mu leen wax ci man mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Waaw, bu leen tànn kenn, bu leen taamu kenn, bu leen ne leen kan la ñu war a laaj ak ku ñu war a laaj. Ku ngeen dajal ci dëkk bi, laaj leen ko ci man, lu mu leen wax dëgg la.
Ban témoignage ngay def ci Solution TV ak Tektal TV?
Waaw.
Diggante Sa Ndiogou.
Waaw, xanaa bég bu baax. Bassane moom du ma ko nuyoogum, dañoo war a xuloo ba pare maa ngi moom. Waaw, sëñ Soy bi moom sama xarit la. Moom yëf yi mi ngi ko waroon a fekk ba Chine, ndax jamono ji yëpp mi ngi woon foofu, ñu ngi ko doon suivre di ko bàyyee xel. Mu dagg billet avion def bàyyi lépp ñëw, suñu jëm yi rek bokk ci li tax mu def ko. Ñoo ngi koy sant bu baax, waaye di sant Sa Ndiogou bu baax, ndax wax dëgg Yàlla moom it yombalal nañu liggéey bi, ndax lu ñu doon doon suñuy xarit, bu ñu jafeeloon liggéey bi it mën naa xaw a jafe ci ñun, waaye yombal nañu ko bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di sant. Bassane moom sama anti stress la. Moom mooy toog bu xaaju guddi heure bu ko neex mu woo ma téléphone wax ma lu ko neex ba pare daal di coupé, ma ree ba sonn. Loolu moom mooy àdduna. Sëñ son yi bu moo ñuy karkaral dugg sama diggante ak moom, ma ne ko bàyyil rek, moom nu mu ñëwee baax na, parce que xam naa ne bu ñëwee dina ma fi fekk ma taxaw bu yàgg. Waaye yow moom maa yow dañoo yàgg, ku dugg ci YouTube bi xam ci dara, lu yàgg la, du tey boobu. Waaw.
Waaw kay, loolu ak cant la. Yow maak yow bu jamono jàngum xasida la ba heure bii, kon loolu ak cant rek lañ ci mën a def. Nga am kóllëre lool nag, wax dëgg Yàlla. Ngeen bàyyi seen yitte yëpp, Mboyeen TV ak ñoom ñëpp ñu ngi nii. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne taxaw topp ngeen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ziar naa ñëpp, samay xarit lañ, samay soppe lañ. Kenn rek waa Touba ca kanam ñoom ñu ngi fi. Gis nga ko ñëpp, waaw, ñu ngi nii, gis nga ko, waaw, macha Allah, moom it waaw.
Nee na lay suivre lu baree baree bari.
Aousu billahi min seytaani rajim.
Waaw, ñëwal tuuti.
Aousu billahi min seytaani rajim. Bismillahi Rahmaan. Barkeb Serigne Saliou, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, sangub sang yi, di amaan mbégte ak xol bi sedd boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Man Abdou Touré, représenté fi Touba ci kanam diwaanu Ndiarème ak li ko wër. Jëmm ji ma yëkkati nag mooy jëmm ji dend ak man di Serigne Khadim Ngom, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Man Abdou ma di ko béggee te mosuma gis jëmmam lu tey. Dégg ay kàddoom nag ci TikTok bi moo waral ma tëj sama place ñëw fekk si ko, ànd ak moom bis bi. Di ko rafetlu lool nag, di ko ñaan sa borom mi defal ko tawféex. Te xam ne dama yëngu ci lii di ci wecce ko. Waaye ndawlanti te bëgg nañ ko ne ci ñaanal ba mën a liggéeyal sëriñ bi. Loolu sëriñ bi dara ñoruma. Tout tànk ba ma fa bàyyi ci 4 at la toll, ma ne leen dimbale leen, maa ngi ñëw, ma ngay jooy rek, ma leen neexal leen ko ba ma ñëw, ma seet sëriñ Xaadim, jàkkaarloo moom, wax ko li nga xam ne moo ne ci man. Sëriñ bi rek laay topp, lu sëriñ bi amut soxloo ma. Ma gis loo xam ne da nga koy doxee ci wàllu dàll, ma indi woon loo xam ne dama la ko jox addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëwriñ, teel ma lii.
Solution TV, Tektal TV ak yeneen.
Gis na daal, daal bi daal dafa mel daal li nga ko sol bëri na lool. Ñu def ko addiyee maam Cheikh Fall ci bis bi. Dañuy sàkku ñaan nag. Am naa 46 at. Amaguma, xamaguma, mënuma. Maay sama taaw yaay ak sama taaw baay, waaye bëgg na yor sama njaboot, liggéeyal Serigne Touba. Loolu laay sàkku sew jëmm ji ngir ki nga xam ne moo la gane si, muy doomi Sëñ Fallu.
Suñ ci joxee ndigal, aw kayit du ci des. Damay ragal coupon ya ci suuf sax ñu jël ko. Li nga bëgg Sëñ Tuubaa am na ko. Ñoo ngi koy dagaan ci barkeb Sëñ Fallu. Yàlla na la ko defal. Te am na rafet nañ ci njort bu baax. Ndax fi mbir mi toll la. Te ak fi mu yegg ci ñun la. Kon Yàlla na Yàlla mottali yëpp. Barke Cheikh Khadim. Dañuy waajal waxtu bi. Suñu paree nañ jël si waat incha Allah.
Barke def ñaan, bismillah.
Waaw. Tawir lana umrana, sahil lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiq wa dammiran kulla daahin tadrubu ya khams. Najina min balaa ya dal. Allahumma ya fatah ya razzaq. Barkeb Sëñ Fallu.
دائما سكرك لا أليم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي للتعين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك، حسبت لما لم أجد سواك، فجدت لي اليوم بخير مني وقدتني إلى اقتفاء.
Fii santaan nañu leen bu baax, gërëm leen. Ñoo ngi nii nag si màggal gi ba léegi nii, waaye dañoo nekkoon sa kër ga bay génnaat. Ndekete kat duggaguñ sax si dëgg-dëgg kër gi. Ñu ngi fii si beneen kër gi wala boog si ginnaaw, taxaw ak sëriñ Xaadim, Tektal TV, Solution TV, Mboyeen TV. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu. Fii mooy fan?
Fii mooy résidence Matlaboul Fawzeyni. Barab bi nga ma fekkit moom mooy fi nga xam ne man fi laay dalloo, fi laay liggéeyee, fi laay defee lépp. Moom moo nekk ni, waaw, nekk ci tundu bari noonu. Waaw, fi mooy bari noonu.
Fee nag moom fee kilim ya nekk ak yooyu.
Foofu mooy résidence Matlaboul Fawzeyni.
Fi kilim yi nekk la.
Waaw, foofu mooy résidence bi. Waaw, résidence bi, waaw.
Fii?
Fii moom mooy barab bi may liggéeyee.
Barab bi ngay liggéeyee.
Waaw, daara bi moo nekk nii, waaw.
Léegi lan moo waral nga def ne kër ga wëlbatikuwaat defaat nii, def yi nga fi def yii yëpp, pour lan la ba si géttu nag yi?
Waaw, san fële moom day barab boo xam ne njaboot gi foofu la ñu nekk ak xasida yi, fële laa leen ber. Fii man maa fi nekk ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci wàllu liggéey bi, muy waa Matlaboul Fawzeyni. Ñoom ñoo nekk néeg yi yëpp ngay xool, ñoom ñoo fi nekk, mooy personnel bi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, ma nekk ak ñoom, ñoo nekk fii. Oustaz ki ñuy jàngale daara alxuraan ji moo ne, waaw, may am naa fi daara alxuraan joo xam ne ma ko ubbi gratuite, yor nay dongo yu bari, ñu ngi fi jàng ba sori, ñu ngi jàng di, waaw, fi laa leen yor, maa leen yore lépp, maa leen yore lekk ak naan ak tëdd ak lépp maa ko yor. Waaw, ku ci wàcc rek ma delloo la sa waajur. Waaw, am na fi, waaw, def naa ko fi.
Ak barab yoo xam ne it macha Allah muy wàllu élevage bi, gis nga ko mu nekk nag yeeg xar yeeg yooyu, nekkit nag barabu cosaan boo xam ne it bu xaw a histoire bi xaw a yéeme lool sama digganteeg fii. Ndax guy gi ngay xool muy guy gu ndaw gii, maanaam moo nekkoon guy gi nga xam ne moo nekk histoire dëkk bi. Ndax guy gu ndaw gii ngay xool, ma tëj ne buntu ba li ngay xool, moo nekkoon histoire dëkk bi nga xam ne ci démb ci wàllu ceddo, bu nit masaa feebar wala mu masaa jëm mu jëm xare ci wàllu buur, wala mu nekk koo xam ne dafa war a bëggi soxna, wala mu bëggib tool, wala mu bëgg a tukki, wala lu mu mën a doon rek, guy gii la sam maam daan ñëw. Fii lañ ko daan tuural lépp, fii lañ daan samp, fii lañ daan def ndëpp yi, fii lañ daan defee suusal yeeg ndàkk ceeb yi. Ku ma sa dof sax fii lañ lay indi nga wër. Waaye barab bi moo nekkoon nii. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag ma ñëw dëkk fii, ne fii mu ne ci sama ginnaaw, armeel yi ci sama ginnaaw ma doon yeesal keroog moo nekkoon armeel yi nga xam ne ca démb ci wàllu ceddo con fa lañ daan denc. Ñu séqit ñii ne ci samay tànk, ñee ne ci bopp bi. Ci ginnaaw gi nag bi ma dëkkee fii faral di fi jàng xasida ba def naa fi mbaaru xasida mu ngi ci kaw, dama koo beral xasida yi, ñuy dox di dox ba jëmmi jamono ma jàng fi ba guddi. Waaye jëmmi sëriñ bi daal mën naa ne ci boru guy gi la ma njëkk a feeñu. Boobu moomu ma fii, boobu lii bokkuloon ci man, loolu loon sama suuf, man fee rek laa yemoon. Waaye ci ginnaaw gi ñu tegaat ci ñaari fan ba ñett mu dellusiwaat daal di taxawee na li moom sëñ bi ci boppam, ci sëñ bu mag bi ci boppam, mu dikkee ma ko taxawaat na la ca booru àngal ba. Boobu moomaguma fii, waaye amoon naa ab cër fële. Ca ginnaaw gi nag ñuy dox di dox di jox jamono, ma tijji buntu kër mu jubal nii, ñi kenn xamuloon lu ma ci jublu. Duñ ma laajee ndax kër gi dañ ko dul clôturer, man leen déedéet. Waaye boobu xam naa ne comme Sëñ Tuubaa jaral naa ko mu taxaw di xool barab bi, lii nu mu mën a xew dina bokk ci man. Ci réseaux sociaux laay wax, te it li may wax am na ay preuve. Ci ginnaaw gi nag la borom ki yor moomoon fii di sama rakk waajur wu góor daal di yëkkati barab bi jox ma ko fee, sama doom baay fii néeg bi nekk moo ko moomoon, mu yëkkati ko moom it jox ma ko. Ñu daal di yëkkati guy gi jox ma ko. Bi ma joxee guy gi nag ci fan yooyu saa yu ma tëddee damay gént ñu gis ñu ñëw di fi jàng xasida. Ma gént mbooloo ñëw taxaw wér guy gi di jàng xasida yi. Ma xam ne kon ñi fi nekkoon ñoo laan leen tuural deret, daa leen defal ay yëfi ceddoog ay nangam nangam. Bis ni tey tuub nañu, ñëw nañ bëgg a ànd ak man. Ma daal di koy jël tëj ko, clôturer ko, def ko buntu, nandal ko alxuraan xasida ba mu fees dell, ma def ko bar mooy guy gi.
Sotteetuñ ko soow.
Déedéet, sotteetuñ fam soow, tuuratuñ. Déedéet, ku ci ni mu amee woon sax ci famille bi, ku mosaa dof dañ lay indi, waaye léegi boo dofee déggante la ak man téléphone donc. Waaw, du ma woowee rek wala ñu indi la ba fii, maanaam fii boo duggee boo yegsee ci man rek la la jàppoon moom nga tàqali ko moom. Waaw, ci mboolem ci dëkk bi yëpp bari na fi loo xam ne ci réseaux sociaux laay wax, ci dëkk bi am na fi ñoo xam ne
Sab dëkk ngay tax waxee say mbokk ngi nii taxaw.
Taxaw di ma dégg.
Ñëpp ngi xool.
Am na fi xale yoo xam ne dañoo dofoon fii ci koñ bi, bi ma ñëwee daanaka ba tàqali ko seen sago ndax rab. Waaye Yàlla dogal na ñoom ñëpp delloo siwaat naa leen ci seen sago, yóbbuwaat leen ci école yi ñu jàngi, ñii waroon a dellu ci seen liggéey ñu delloo jiwaat leen ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa. Waaw, lépp ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa. Xasida lañ fiy dégg, moo fi daw ak alxuraan moo nekk nii. Bi loolu amee nag, barab bii nekkoon barab bi nga xam ne bu ñu mosaa sangu ba pare fii lañ daan toggee, fi ma dëkk nii fii lañ daan toggee nakki suusal yeeg nakki ceeb yeeg ginaar yi fii lañ leen daan reye. Moo nekk tey fi may tëdd, fi may dëkk nii, man rek man maa fi nekk. Waaw, foofu laay fanaan. Armeel yi moo nekk na li ca ginnaaw gi, ñoom ñële it ñu jotoon denc fële bokk nañ ci tuub gi ba ñëw bokk. Bi ñu bokkee it Yàlla dogal boole ma ak ñoom, mooy armeel yi nga xam ne moom laay miire noonu. Léegi ñu nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa.
Yéen ngi denc ba léegi wala dencatu leen?
Armeel yi ñu ngi ciy denc, ñu ngi cay denc ba tey, ñu ngi ciy denc ba léegi. Moo nekk ni sama bopp bi, barabu ñu daan faje cosaan yi moo nekk ni sama tànk yi. Man rek maa fi dëkk nag, soxna yi ñoom ñoo dëkk fële.
Léegi kon xam naa après léeg-léeg dañ fay jaar dem kër ga de fanaani.
Loolu bokku ci interview bi. Continuer ci li muy
Damay laaj kër gi lay fanaan wala kër gee lay fanaan?
Loolu bokku ci programme.
Fii mën nga ko def di fi dalloo, waaye fii fanaan laa.
Waaw.
Loolu bokku ci programme. Sa diggante ak njabootu Sëñ Tuubaa gi lan la?
Waaw.
Ndax gis naa fi njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu bari, waa kër Alaaji Baare gis naa ne fi, waa kër Sëñ Fallu. Boo ñëwee da ngay xam ni Cheikh Ibra am na fi cër.
Waaw.
Lan la?
Sëñ Tuubaa rek, sëñ Souhaïbou, Sëñ Tuubaa rek ma booleeg ñoom. Bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa day dëgg ci man. Xam naa ne koo mën a doon boo jàkkaarloog man xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Waaw, rawatina nga sant Mbàkke, bu deret Sëñ Tuubaa ne ci yow di ci yëngu, boo ma xoolee may dem nga xam ne li may nekk triché wu ma ci, te gëm naa ko it nag. Man damaa gëm Sëñ Tuubaa. Bi may gëm Sëñ Tuubaa di ko defal bis bii, mënuma ko. Dama doon yelwaan takk sama ndig nii ma def, su ma yelwaanee dajale lu mat 4 ba 5 weer taxawal bis bi, su jàllee ay bor topp ma ci, ma yelwaan di fay. Ba mu yàgg ma boole koog di ambulant di jaay. Bu bis bi ñëwee dinaa ko def. Kii ma fay tey million mu baasal ma 2020, 2018 Mbuur baasal na ma 110 000, ma avance ko 50 000, yore ko 60 000, mënu ma ko fay. Daaw naa ko lu mat weer di liggéey di ko fay. Kii ma baasal nii tey.
Nga continuer di mu lay baasal ba tey.
Moo may continuer, moo may baasal nii tey.
Bor booba desoon na 9000 laa mujj may ma ko, ndax dama daan def bu ma yoree 7000 avance ca, su ma yoree 10 000 avance ca, bu ma yoree 3000 avance ca, ba mujj muy des 9000 mu ne ma may naa.
Tey moom fay nga lépp.
Tey ba ma fayee ak léegi mat na 3 weer ci ginnaaw, te su bëggee ma baasaat ko suba bu soobee Yàlla.
Waaw, man de Baye Assane, li ma ko bëgg a laaj mooy noir et blanc, couleur bi lan moo ko waral? Dama gis kër gi, drapeau bi, yére yi, lépp doon noir et blanc. Ban secret moo ci nekk?
Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima fi nga dugg nag daa xat. Waaw, xam nga li ñuy wax rek, sëriñ boo gis day am couleur fétiche. Couleur fétiche bari na sëriñ ñu koy am. Am ñoo xam ne seen couleur yëpp xonq la, ñii seen couleur bleu la. Waaye man Sëñ Tuubaa def maa booleeg Cheikh Ibrahima Fall, ma di ko roy ci lépp nag, ci doxin, ci waxin, ci jëfin, ba gëm ne Cheikh Ibra bëggal na ma boppam, couleur may mandargaale ma boppam, ma jël sama lépp duppeewaat ko Cheikh Ibra Fall. Loolu it li def googu ma def nag ci sëñ Fallou laa ko royee, ndax bi mu taxawalee sooroor bi ba pare da koo xool tudde ko Cheikh Ibrahima Fall. Man bi ma taxawalee liggéey bi sëñ Tuubaa bi ba pare damaa xool mandarga li ci gën a fës, ma duppee ko def ko Cheikh Ibra. Kon ci njabootu sëñ Fallou laa bokk, lu ma def it dama koy delloo Cheikh Ibra. Loolu tax ma delloo ko couleur kër gi yëpp, farit nag samay àndandoog samay lépp nangul ma ko ba ànd ci ak man. Couleur bi yëpp di noir blanc, bañ nekk ba soxna yi bu ma meree sax suñ bëggee ma reetaan lu weex la ñuy rek, wala ñu andi sol noir blanc, su ma leen xoolee sama xol day set, damay ree.
Cheikh Tektal laaj na ko couleur kër gi, waaye li ma laaj mooy sa diggante ak Matlabul Fawzayni, parce que sëñ Touba 7 tonnes 500 la bind, te xam nga ne Matlabul Fawzayni lañ ñagee Touba, moo nekk ci buntu war ma yëpp. Sa diggante Matlabul Fawzayni ba nga dàkkantal ko sa bopp, loolu laay laaj man en tant que.
Waaw, xuma laaj nga ma xasida gi Matlabul Fawzayni, xam naa du ma ci mën a sori ndax damay bañ émission bi yàqu. Moom xasida googu ci laa amee lépp.
Ah, Matlabul Fawzayni.
Mi ngi noonu. Kon xanaa ñu santaat ko rek, xol bu sedd nga xam ne xuma moom dafa yor ay bagaasam jaxasoo borom xasida yi di ci xasida yi. Waaye dama doon dem fee léegi di xool guyam gii nga xamante ni fi la rab yi ne, sama karaw bopp yi tàmbali jóg ma dëpp. Sëñ bi, loolu yi moom damaa dégg fitta soot, loolu lu ko waral, sëñ bi?
La bu ma sëñ Tuubaa jox xasida gi, bi ma ko sëñ Tuubaa di jox ci kanamu dëkk bi yëpp la, du ma ci sori, foofu rek laa ci mën a yem. Li ci toppit nag mooy comme ni nga ko waxee, barab ba moom waaw du ñëpp fa mën a dem nag, waaye du barab bu raglu it boo xam ne waru faa mën a dem, waaye it waaw ci ndigal daal lañ fay dem. Waaye ku ñëw ba fii di nga xam ne ñun li ñu nekk dañ cee ñeme, dañ ko fay fekk. Sam maam dafa bokk ñi daan ngem Buur Siin, ñi ko daan ngemb Buur Siin Coumba Ndoffène. Moo tax moom dong la tubaab bi reyul nag ci buur yi fi woote woon. Sam maam da cee doxoon, maam Modou Ngom ak Sanu Jire, moom moo jur Modou Ngom, moo jur Mor Ngom mi jur Xaadim Ngom mi ma jur man. Kon waaw, o fogole seereer maxey simna nuun fop, xaƴiim o leŋ maak fo xa caaƴ, te jaajëfala nuun paax. Simna yit sëñ Souhaïbou, simna Baye Assane fo Cheikh Tektal fene. I keke xewna koy refe dara, o sirnoxe rek refe lakas. Kam sant a koy roog a paax a paax a paax, parce que a waaga demoor mbind no lakas wala te ref mbind no lakas, ndaa meke roog a xiraxam a ɓisiidaam kam poges, um fogin fa den, fog fa den fop, fi'a fa den fop, refo seereer it Serigne Touba buganaam xooxum a fi'aam ne ta fi'axama um ba ɗakwiid saax le ngir i njalan o sirnoxe, parce que keke ten soom yoqu meen, lakas jegee meen. Oxu jalaneerna o sirnoxe it no no lakas. Kon koy fat i njeemo góorgóorlu xa paax.
Mais kam laamta Caaci Ndew. Caaci of Ndew ma refe?
Maam Sanu Jire oxey ɓaak na maana laqana i maana refu maaga geeke i ten ref caaces, ten rimu Modou Ngom, Modou Ngom a rima Mor Ngom, Mor Ngom a rimaam. Iyo, kene no ten o fogum den fo Rawane Ngom it mbog faap da ndefu, Rawane Ngom Paal mbog faap da refu. Rawane Ngom a ndet mbin El Hadji Malick, Mame Modou Ngom Sine a ngar mbin Cheikh Serigne Touba. Kon muxadam i ndefu maana ngar meeke ɓaat ndef mene Cheikh iyo.
Kon bo felanga roog Souhaïbou wo Cheikh Tektal Souhaïbou Top fu Mbabalaan TV